Waaye d'abord man lenn laa njëkk war a mën a remarquer. Mooy li xew tey jii nii ba tey ñu war a toog fii nii di wax président dafa war a wax ndax dina bokk wala du bokk. Daf di loo xam ne ni lu normalul la ci réew bu mel ni Sénégal. Ci démocratie boo xam ne wax dëgg fi Yàlla, bokk ci élection ak wuti mandat, loolu loi bu leer daf ko tënk ba pare. Te bu dee wàllu mandat moom, kenn du ko jox sa bopp. Askan wi mooy jox ku ko neex mandat. Te ci Sénégal bi ñu nekk, askan wi fi muy joxee mandat mooy mu dem voté ji, tànn ku ko neex ne kii laa bëgg mu jiite réew mi, jox ko mandat. Donc ay dina am mandat du am mandat, du benn nit citoyen comme yow, comme man, comme Cheikh Oumar, ah, comme Daouda Mine, ñoom ñoo ko war a décider. Li ñu mën a décider nag, nga xam ne mooy liberté Macky Sall di liberté ñëpp, mooy wala neexee nekk candidat. Loolu moom terewuñ ko kenn, parce que ci démocratie ñu nekk liberté. Waaye bu waree nekk candidat, loolu tamit dañ ko organiser. Mu am fu mu war a jaar, am kuréel gi nga xam ne ni moom la ñu jox doole mu saytu xool kan moo war a mën a nekk candidat ak kan moo war a mënta nekk. Te loolu yëpp mu teg ko ci charte bu leer du yoon, muy suñu constitution ak suñu code électoral. Boo ñëwaatee nag ci wàllu Macky Sall, man bokk naa si ñu jàpp ne moom li indi waxtaan bi tey jii muy ndax am na droit troisième mandat, jàpp naa si ñu bokk ne loolu mënta nekk, amu ko. Teg ko ci lenn lu dul tout simplement li nga xam ne mooy loi au Sénégal, di constitution mu wax mu leer te ñu fekkee ko, ñun ñëpp ñu fekkee ko. Fekkee bi ñuy def constitution 2001, man mii di wax ak yow bokk naa ci nga xam ne ni à l'époque Forum civil ñoo doon organiser débat public bi nga xam ne moo taxoon Abdoulaye Wade di wax ak askan wi ne banu xeet référendum la bëgg, parce que dañ ne ko woon référendum, président boo koy def, waroo ko def rek sa biir bureau ak say juristes, da nga koy def kii ko saafoonteeg askan ba ñu xam li nga bëgg a def daal la, pour ñu mën a am un vote éclairé. Ñu loolu lañ defoon. Depuis 2001 ba tey jii nag, bi ñu fi dugalee limitation des mandats à deux, dara changé wu fi. Constitution bi ñu def ci référendum 2016 changé wul nombre de mandats yi. Li mu changé mooy durée mandat yi. Moo tax effectivement président wax na dëgg ba mu laajee constitution ñu appliquer ko changé durée mandat bi, constitution ne ko mënta nekk parce que rétroactivité mënul am. Parce que loi bi ñu jël dafa nekk loo xam ne ni c'est après donc nga jël sa mandat. Donc loolu moo tax affaire ñaari mandat yi moom dara changé wu ci bopp ba léegi. Donc débat bi mën ma ko comprendre. Jàpp naa ne sax ñu koy entretenir, wax dëgg fa Yàlla, dañu nekk di entretenir caaxaan ci réew mi. Loolu moo tax tey jii nii président République pour man mënul wax leneen lu dul li mu wax ba pare. Li mu wax ba pare nag dafa leer nañ. Moom wax na ko, ki ko bindal constitution bi wax na ko, waxaat ko, waxaat ko. Moom mu dem sax ba daal lu koy bind faf. Comme moom nee na dafa bëgg Sénégal. Livre mu tuddee ko Sénégal au cœur. Yaakaar naa Ku waaw, ci Sénégal au cœur boobu nga xam dafa wañe dafa bëgg Sénégal ba laaj ñu joxaatoon ko deuxième mandat en 2019, ci lay wax mu leer naa ñi tamit ne lii mooy sama second mandat, maanaam second et dernier sax la wax.
165.
Muy pléonasme, répétition inutile d'idées en français, parce que tout simplement second mooy fa la yem. Ci ñaar la yem, amul ñetteel. Donc leer leer na pour man, loolu rek lay feddali tey wax ko Sénégalais yi ne leen li ma leen waxoon maa nga ca ba léegi, génnuma ci. Te man Sénégalais laa, alpulaar laa. Am na benn suñu benn mag sociologue bu mag a mag bu tudd Boubacar Ly, bu def liggéey bu am solo bu am thèse am la woon sax. Mu mujj ko fa publier, def ko livre, mu wax ci morale de l'honneur en société pulaar et wolof. Mu wax ci page 144, ñëw justement que ni le respect de la parole donnée est une marque de valeur intangible ci suñu société. Ma jàpp ne président de la République génnul ci ñaari culture yooyu, wolof ak pulaar, donte yokk na ci tuuti séeréer, suñu jaamu séeréer yi, xam naa ñoom ñoo xajamal mbir mi. Mais daal moom xam naa ne mënul génn ci li mu waxoon Sénégalais yi.
Loolu laa jàpp ne tey jii xëy na dina libérer ñoo xam ne ni ñoom tamit xaw nañoo yàkkamti tuuti, parce que président ba léegi waxul ne candidat la. Mais ñu fi ñëw di wax waxi troisième mandat, naan non au troisième mandat, ba di indi sax ay situation yoo xam ne ni dina indi ay jaamarloo ci dëkk bi. Yaakaar naa ni tey bu waxee, ñooñu ñëpp lay libéré, ñu dellu seen kër, toog jàpp seen njàmbur. Ñu commencé nag Sénégal def politique dëggantaan, démocratique, boo xam ne ni mooy nan la ñuy préparer élection yii di ñëw, tànn ku ñu neex mu jiite askan wi en février 2024.
2024, te ñu ngi.